Bàyyi waaye Mouhamed Gueye moom ba tey mi ngi ci loxoy yoon jëm ci publication bi nga xamante ni def nañ ko ci l'affectation du général Kandé.
Waaw, c'est un peu, nan laa ko mën a waxee sax exact, c'est un peu bon, je perds les mots. Mais je pense que bala maa jeexal dina ñëw quoi. En fait, en tout cas ñu ngi koy ñaanal comme que bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Yàlla defal ko jàmm. Waaye nag dañoo toll ci réew moo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, comme que dañoo nekk di jubal, jubal di jubbanti. Am na yu bari yoo xam ni war nañ koo mën a moytu itam. Yóbbu nañu kii, jëli nañ kii, ndax lan? Dafa bind loo xam ne nii c'est un peu, c'est-à-dire baaxul ci réew mi, mën na jur loo xam ne ni doo comprendre. D'après ñi nga xam ne seen xel dafa màcc loo jëm ci, parce que ñun suñu xel màcc ci jëm ci wàll yenn yi quoi. Mais ñoom dañ leen a déglu. Ñu wax, te bu ñu waxee dégg nañ leen. Te man li ma ci gën a frappé mooy dafa am loo xam ne ni am na. Mais boobaak léegi déggoo benn yoon mu àddu ci. Mais général Moussa Fall. Général Moussa Fall, ba ñu ko limogé ba léegi, da ngaa dégg benn yoon mu wax? Et que pourtant lu mu xam, ñu bëri ci réew mi xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Tellement que ñi nga xam ne ñoo nekk ci armée bi, ils sont tellement discrets.
Tout à fait.
Dañuy xam lépp noppi. Waaye far yi mooy xam benn affaire léegi mënu koo fanaanoo. C'est-à-dire balaa tëdd balaa tëdd foo mu wax ko Mame Fatou, Mame Fatou wax ko Gabriel Kane.
Faa mu wax ko Maam Fatou mu wax la ko.
C'est-à-dire noonu lay mbir yi demee ba ñëpp jot ci.
Ah oui.
C'est que am loo xam ne yow leer na lii boo ko génnee mën na laa jural musiba.
Ça c'est vrai.
Gis nga ñii dofuñu de. Les directeurs de publication wala les directeurs de pro xaw ma production xaw ma mu ci doone, dofuñu. Xam nañ li baax ci réew mi, xam nañ li war a yëngal réew mi. Yow leer na la lii boo ko bindee dina jur coow ci réew mi. Mais bu ko bind. Mais am na ñoo xam ne bind nañ, mais après dañuy rectifier.
Ah, waaw, gis naa am na ñu supprimer.
Bien sûr.
Ah oui.
Am na ñu bind supprimer.
C'est-à-dire réew mi réew mi moo toll foofu noonu. Leer na lii boo ko defee am na lu la ci fekk. Gis nga nag ñu naan ndeysaan wala nañ ko yërëm wala libéré. Gis nga démb lu gaaw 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 nit ñi def nañ photo bind libéré Pape Moussa Traoré.
Moussa Traoré.
Gis nga yooyu bala la cee fekk. C'est-à-dire nga mel na nga melaatoon na nga meloon. Comprendre nga? Ñu bari xamuñu woon na kii mooy directeur publication La Tribune. Ñu bari xamuñu ko woon. On ne le savait pas.
Ah oui.
Mais démb lañ koy door di xam. Ndax lan? Li nga xam ne def na ko ci doo xam ne nii mën na yëngal réew mi. C'est-à-dire dafa nekk yéen kaay boo xam ne nii ñëpp koy déglu. La preuve, man damay déglu dem benn chroniqueur, xaw ma chroniqueur laa ko mën a woowee xaw ma. Mu ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi soxla wuñ Pape Moussa Traoré, mais Bougane Gueye Dany lañ soxla.
Ciao.
Tellement que dama ko déglu, mën a waa kii lan lay wax, c'est-à-dire Bougane Gueye Dany pour lan? Ñii dañ leen fee, c'est-à-dire ñii dañ leen fee teg pour ñu liggéey.
C'est la grande question.
Teguñu leen fi pour ñi defante wala ku wax li ñu jàppale wala ku wax lee ñu jàppale.
Vraiment.
Gis nga yoon dafa am. Ñi war a jàpp dinañ jàpp, mais ñi war a liggéey dinañ liggéey. Comprendre nga? Mais du premier ministre wala président moom mooy joxe ndigal dem leen jëli diw wala jëli diw wala kii neexuma wala du genre, déedéet. Réew foo am opposant. Foo am opposant, mais nag ak ni ngay opposé quoi.
Mënul ñàkk quoi.
Yii yëpp moom na ñàkk quoi quand même. Mais comme que bàyyi nañ ko bu ñibbi këram, alhamdulilah.
Maintenant comme que Pape Moussa Traoré daal dina libre, mais quand même Fary Mouhamed Gueye moom ba tey amaguñ ay nouvelles peut-être ci li nga xamante ni loolu lañ ko doon dégloo tey ci àjjuma ji. Waaye ñu gis Madiambal mi nga xamante ni moo di son DG également. Mu daal di def un post sur Twitter di wax ni moom Mouhamed Gueye wérgu-yaramam dafa xawoon sooxe ci fan yu génn.
Ah, mais dañu koy ñaanal jàmm ak salaam rek. Parce que ñun moom, wax dëgg Yàlla, ñaanaluñu kenn safaan. Képp koo xamante ni suñu naataangoo, même nga bañ a doon suñu naataangoo sax, li ñu lay ñaanal mooy Yàlla defal la jàmm. Waaye nag ku bëgg jàmm da ngay liggéey jàmm. Parce que tey jii nii bu fekkee la nga xamante ni moo ko def moo ko yóbbu fële mu tëdd. Wax dëgg Yàlla nekkul gënul gore amit ñi nga xamante ni jiitu nañ ko fa. Parce que juste rek dañuy rappeler que ni kaso nekkul loo xamante ni dañuy bind ne diw dootu du dugg kaso abadan daa iman. Parce que am na ñoo xamante ni amaana ëppoon nañu ko dayoo, dugg nañ kaso. Am na ñoo xamante ni gënoon nañ ko dooni kilifa, dugg nañu kaso. Donc ku si nekk rek laam loo xamante ni moo la fay yóbbu. Léegi nag comme que dafa xawoon jagadi, ah, ñu ngi ñaan Yàlla mu wér ak jàmm rek. Bu fekkee xam nga moo tax même je peine à parler de ça, parce que man tey mooy li xam nga njëkk naa la ko bëlëxal, xanaa kay da nga bëgg ma jaaraat si rek.
Mais quand même le rapport, c'est quoi le rapport entre ñàkk wérgu yaramam ak li nga xamante ne ok.
Dama la ni gis nga nit ku bëgg a jàmm da ngay bay jàmm. Tey jii nii mënoo am sa tool Nga jiw fa kaani di xaar pomme. C'est impossible. Bu fekkee ni yow wéruloo quoi, mais bul dugg ci yenn détails yi. Je suis désolé, mais bu fekkee ni wéruloo, nga nekk ci yenn di, bul dugg ci yenn détails yi. Te Madiambal moom nga tudd. Madiambal ñibbisil Sénégal. Yow Madiambal Diagne, la ngay toog France, xaw ma foo mënti doon di wax, ñibbisil Sénégal. C'est aussi simple que ça. Chaque jour que Dieu fait, et en plus il fait partie de ceux yi nga xamante ni ñooy yëngal tout ce débat là. Chaque jour mu génn ne nos révélations. Il te sort des décrets yoo xamante ni tu ne sais pas d'où il les sort. Ay décrets yoo xamante ni tey jii nii dëkk bi bu yëngoo, c'est à cause de qui? Parce que ay détails yoo xamante ni yu banal lay dugal ci dëkk bi. Gis nga, dañu am nguur bu bees, am philosophie bu bees, muy lan? Muy jàmm, la paix. Bugguñu kenn yàqal ñu ko. C'est aussi simple que ça. Maintenant nag, bu fekkee ni yow tu as des comptes à rendre ou bien tu as des trucs à faire à l'encontre de qui que ce soit, mais tu les fais personnellement. Mais bul emmagasiner l'espace médiatique ba nga xamante ni tey, parce que xam nga le problème qui se pose mooy média Sénégal, je suis désolé de le dire, mais y a que des suivistes. Maanaam benn coow bu ndaw bu ñu ko amee rek, ñëpp ci topp. Seetlu li ma la wax, demal sur le terrain, benn affaire bu xaw, ñëppay ñëw, di nga fa gis fukki fukki logo ak juróom-ñett. Tellement ils sont focus sur des détails yoo xamante ni genre événement kese. Te événement, peu importe la manière bu ñu koy amee, dañu ciy dem. Mais je pense que il faudrait que actuellement ñu xool naka la ñuy xoolaatee suñu kii ni nomenclature médiatique. Il faut que ñu jàll ci ay détails, ci ay mbir yoo xamante daf ñu jëmale kanam quoi. Maintenant concernant ki nga xamante ni dafa tawat, yóbbu nañ ko fële. Nañ ko déglu. Bu fekkee ni mën nañ ko bàyyi comme ni ñu bàyyee Pa Moussa, ñu bàyyi ko rek te Yàlla rek a tax. Mais nag bu mu tax gars yi jàpp ni ku ñu jàpp rek dañu lay bàyyi, déedéet. Fii moom la ma la wax sànq rek, loolu laay dàbbaliwaat, aw ma dara lu ma ciy teg. Képp koo xamante ni journaliste nga, limite-toi à faire ton travail. Mais bu fekkee ni nag da ngay jóge ci loolu di dugg ci ay ruumandaat, ci ay jaxase, ci ay manipulation. Mais si, parce que les médias est un excellent moyen de manipulation. Parce que yow wax naa la ko fi keroog, nee naa la tey jii jëlal la population sénégalaise, 50% bu ñu dégloo média, bu ñu déggee benn information bu ndaw, lijjantiwuñu ndax dëgg la, ndax du dëgg, automatiquement il y croit. Et fermement même. Boo leen waxee nii ñu ne la noo dégg naa ko journal. Tant que dégg nañ ko journal rek, ñoom pour ñoom c'est avéré quoi.
une chose Avérée.
C'est avéré. Donc loolu c'est un truc boo xamante ni il ne faut pas prendre ça à la légère. Moo tax li nga xamante ni ñu ngi koy bind, li nga xamante ni ñu ngi koy wax ci plateau yi, li nga xamante ni ñu ngi koy nataal, gars yi di ko gis, dafa war a doon loo xamante ni lu leer la. Te man le journaliste, man je le considère comme un régulateur social. Tey dëkk bi bu demoon bay tàkk bay jax, am problème bu fi nekk, journaliste war na am taxawaay boo xamante ni tey jii nii moom mooy réguler li nga xamante ni mooy société bi. À savoir bu gisee ne coow am na entre ce groupe de personnes ak ce groupe de personnes, war na xool naka lay rafetalee mbir bi ba ku ci nekk loo jàppaloon sa morom bàyyi ko. Mais bu ñu demee maintenant ba malheureusement pour nous, les journalistes mooy ñi nga xamante ni tey jii nii ñooy instiguer ces problèmes là, je pense qu'il y a vraiment un problème.
Et surtout qu'on dit que nous sommes le quatrième pouvoir. Donc yenn yi wax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Albourakh, pour terminer le rapport, lan nga jàpp ni Madiambal loolu la bëgg a véhiculer à travers ce post bi muy wax ni Mouhamed Gueye, directeur de publication bu Le Quotidien, dafa hospitalisé woon ci fan yi ñu génn, ak li nga xamante ne noonu la nekkee ci loxo yoon jamono ji?
Bon, bu fekkee dafa hospitalisé woon, wala bu fekkee ne yaramam dafa sutante, ñu ngi koy ñaanal mu wér ci jàmm ak salaam, ndax yéenewuñu kenn jàmm, plutôt nga feebar wala leneen ak leneen. Mais boo bàyyi xel tuuti ci réew mi ñu nekk nii, par exemple tey boo jàppoon nit wala mu rey nit, ay mbokkam ñooy njëkk jóg bindal ko kayit yoo xam ne day wan ne, c'est-à-dire ñu ne kii dafa xel mi wérut, comprendre nga, wala dafa dof. Loolu yàgg nañ ko fee gis quoi en fait, c'est-à-dire Madiambal Diagne foofu la ñu bëgg indi quoi. Léegi kii jàpp nañ ko. Léegi lan moo fi indi? Dafa feebaroon. Feebar bi ak publication bi, c'est-à-dire lan mooy C'est quoi le rapport?
C'est quoi le rapport?
Mais ku feebar, nekk ci ay jafe-jafe, est-ce que tal nga bind loo xam ne ni mën na taal am réew?
Da nga dul liggéey sax. Xanaa boo feebaree.
Mais fii am na ñuy feebar di liggéey si nag.
Ay yow.
Toog fii ba 20 heures.
Yow instant sa soxla nga.
Comprendre nga? Mais dama ni yow nga feebar. Feebar nekk ci ay, c'est-à-dire loxo yi moom moo wax quoi en fait, ñun waxuñu.
Waaw.
Kii dafa feebaroon. Publication bi, c'est lui le directeur de publication, xaw ma kan moo ko bind, mais moom moo ko publier. Ak lu mën di am, genre bi bu ñëwee, ki nga xam ne mooy le responsable moom lay jël si. Soxlawul Madiambal Diagne. Ki mu soxla moom mooy directeur de publication, parce que dafa bind loo xam ni foofu mu ñëw leeral ko. Loolu c'est très clair, bokkul ak dafa feebar rek wala dafa leneen la. Gis nga xoqatal ak yenn acharnement yi.
Dafa jeex ci réew mi. Dañ lay woo ñëw déglu la comme niñ def nuñ dégloo Pape Moussa Traoré. Est-ce que dégg nga benn mbokkam jóg na kii dafa feebaroon? Et que pourtant bu leen neexoon ñoom itam ñu jóg na seen doom ji dafa feebaroon wala dafa am ay jafe-jafe wala du genre affaire yooyu noonu. Mais defuñu ko, dañoo ànd ak seen dignité, bàyyi ko mu dem wuy ji. Naam, démb dañ ko bàyyi mu ñibbi këram, ba mu xëyee la delluwaat.
Delluwaat, tout à fait.
C'est très clair, dañ lay laaj baat ak tontu la. Dañ lay laaj nga tontu lii nga bind nii jëmale ko ci le général Souleymane Kandé, foo ko teg nga wax na lii ak lii la ak lii, c'est très clair. Mais bu fa nekk wala ñu lay utal lay, Madiambal Diagne, man jàppoon naa ne beneen soutien lay indi. Man leneen laa doon xaar, mais pas dafa feebaroon, mi ngi ci loxo yoon. Daf may fàttali Bah Diakhaté bañ koy jàpp quoi, mun a maa ngi nii dik ñi ngi may jël si, je suis en bonne santé, dara daluma, kii ak kii, lu ma mën di dal, demal rek.
Ah oui.
Ah, fii nañu assumer quoi en fait.
Surtout loolu.
Voilà, nañuy assumer. Bu fekkee da nga toog franchement nag bind li ngay bind wala wax ngi li ngay wax, buñ la jël see, assumer. Mais bu fa nekk naan ñu ngi may xoxutal ak wala nit di la jël défense naan ma dafa feebaroon wala lii moo ko dal ak lii ak lii, yéene wuñ ko dara lu bon nag. Wax dëgg Yàlla, suñu confrère la.
Tout à fait.
Ñi ngi koy ñaanal mu dellusiwaat ci jàmm ak salaam, waaye lii Madiambal Diagne def nii, c'est pas son rôle quand même.
Surtout ça. En tout cas, on espère que mu daal di delluwaat ci liggéeyam..